Rebondissement bu yees.
La baax na.
C'est bon.
Waaw, yow la ñuy déglu.
Waaw, plainte daal amoon na ci pour diffamation ak yooyu, mais ñun suñu yoon nekku ci, ñun dañuy jokkale rek, ñun dañuy kii rek.
Cache-cache.
Voilà Ahmed, lu ñëwoon wàllum Fatima Dione mu di Miss 2019 su ma juumul, donc la nga xamante ni 2020.
2020 la. Alberta mooy 2019.
Voilà, 2020 moo di coow li nga xamante ni jotoon na ci am ba ay wax jotoon cee juddu. Ñu daloon jàpp ne moom mi nga xam ne moo nekkoon Miss di Fatima Dione, ñu ne dañ ko daloon rek maanaam drogué ba noppi tamit dal di ko sàkku. Loolu mu dalee woon ci ëmb ba am ci doom. Tax nag ñi nga xamante ni ñenn ci ay Sénégalais yëkkati woon nañ seen ay kàddu ba tax na ñi nga xamante ni ñoo di wàllum yoon doon ci amal ab l'enquête bu yaatoo yaatoo. Donc mbir mi dafa mel ni ba léegi nag ñu ngi ci ñëwal Aminata Badiane ak nga xam ne moo di Fatima Dione, mais mbir mu Fatima Dione moom moo nekkaat ci beneen tournure boo xam ne bu yees la, ndax nee nañ enquêteurs yi dañoo dugg ci boobule dossier, mais ginnaaw bi ñu ko dalee di woo pour teewlu ko ci lu ñëwal li nga xamante ni moo di mbir moom, dafa am ñaar yoo xam ne daal dafa mel ni ab confusion moom moo dala juddu ci wàll wi, ndax ki nga xam ne moo di ka mu nekkaloon ci boobule guddi moom tam bokk ci ñi nga xam ne ci Miss dañ nekkoon, moom si jëm boppam dañ koo teewlu ci mbir mi. Ndax bi ñu laajee ki nga xam ne moo di amee Fatima Dione, dafa xam ne mbir moom mu ngi amee woon jour bu ñu doon poser première pierre foofee ca Diamniadio, li nga xam ne moo di stade bi ca Radisson. Nee na bi mbir mi dalee di juddu ci le problème dala am, parce que bi mu amee doom, donc temps yi dañu ko doon wax pour l'enquête ko, ci lañ ko doon wax ne ko na indi certificat de naissance ki nga xamante ni moo di xale bi pour ñu mën a continuer li nga xam ne moo di l'enquête bi. Moom mu da leen doon xamal ne leen xale bi bi muy juddu donc amuloon li nga xam ne moo di déclaration, donc turu papa ji nekku ci. Mais ñu laaj ko li nga xam ne moo di certificat d'accouchement bi, mu xamaloon enquêteurs yi ne buy ñëwaat dina ko indiwaat. Donc boobu ba léegi ci kanamu enquêteurs yi pour ñu jot ko téléphone, nee nañ dafa nekkoon loo xamante ni problème la. Ci bi ñu ko laajaatee ci la xam ne dafa amoon problème, mais ci wàllum jokkoo gi nee na bu ñu ko wooyee téléphone bi day sonné dans le vide te kenn du ko wuyu. Mu nekk loo xam ne ci lañ jàpp ne wàllum cache-cache tey nirool ci benn wet. Mais leneen loo xam ne tam jot naa judduwaat ci beneen bi mooy ki nga xam ne moom moo nekk Aminata Badiane. Donc moom ba léegi liñ ko visé mooy benn plainte boo xamante dafa am maanaam apologie jëm ci wàllum viol. Mais keneen koo xam ne dafa feeñ ci wàllum dossier moom tam nekkoon ak ki nga xam ne moo di Fatima Dione, foofu la mbir moom tam dala juddu, ndax moom biñ ko laajee guddi gi nga xam ne ci la Fatima Dione xamle ne ci lañ ko drogué ba pare violé ko, moom dafa xam ne ñoom ñaar ñoo nekkoon ci jour boobule. Donc mu mel ni daal benn contradiction dafa jot a juddu ci wàll wi. Kon l'enquête bi mel ni loo xam ne benn carte guy waaj a ëlbatiku la, mais également ndax finalité bi du wane loo xamante ni nekku ñoon di ko doon xaarandi. Mais tamit est-ce que xale bu jigéen bi dafa bañ a joxe li nga xam ne moo di certificat d'accouchement bi, wala ndax dafa nekkoon ci yeneen yitte yu ko tënk ba tax waruloon mën a dem? Loolu mooy laaj bi. Mais également ban rebondissement moom lañ war a mën a xaar ci li nga xam ne moo di bile dossier, ndax tant de Sénégalais aussi itam am na loo xam ne jot nañ ko cee wax te bëgg nañ aussi mbir mi am finalité bu leer.
Waaw kay, dalaa bett yow lii di xew ni.
War na Yewwi Askan Wi de, ndax ñëpp a manqué woon.
Dalaa bett.
Ndax daf maa bett.
Waaw, c'est que yow bu la bettee rek mën nga yam.
Non, lan daf maa bett?
Lii rebondissement yi.
Am na ndam suñu kaw nag.
Dalaa bett.
Non, bettu ma de.
Léegi damay waxaat.
Xam nga lu tax bettu?
Damay waxaat.
Takk na rajo
Pour Sénégalais yi, non, du ma takk rajo yi parce que dama bëgg Sénégalais yi ñu bàyyi bu mbir amee ñu jël farandoo te dégluwuñu ñaar ñëpp.
C'est ça.
Te fekkewuñu. Nañ chaque jour ma ne leen nañuy jàkk, boo newul jàkk maandu.
Te ñu bàyyi benn kii.
Benn dégg-dégg ngay dégg, jël sa parti dem falal fële. Li ma ci gën a metti, yow fi nga far, ku fa farul mooy naafiq bi. Looloo ma ci gën a metti. Bu la neexee sax nga far.
C'est désolant.
Mais fi ma far, par force fa la ñëpp war a far. Sénégalais yi bu ñu màbbee far fenn, fii laa toog, Diallo toog fii, Maria Diop toog fii, may wax sénégalais yëpp di ma saaga.
Te position boobu
Am sama benn conférence sax bu dem Walfadjri ne man dañ maa fay xaalis moo tax may wax li may wax. Alors que la ma doon wax ci sama aqulaay taalaa rek laa ko teg. Stade bi, encore une fois, le 22 février 2020 la ñu defoon pose première pierre bi. Mën nañ dem ci Google ñu vérifier. Jour boobu bu fekkee dañ la ci violé, nga jël si grossesse ak fii may wax ak yow nii, wala jour ba mu ko doon yaayam jënne woon doon ko déclaré ci Dakar Buzz, 15 mois la mu ne l'enfant, xale bi am na 5 weer.
L'enfant à
20 mois la woon, mu ne xale bi am na 5 weer. Ça veut dire que kon grossesse bi 15 mois lañ ñu bëgg a wax ne la def. Sénégalais yi bu ñu analyser woon loolu rek coow li du bari, mais comme moment boobu noonu ànduñoo ak seen xel, ku ne di wax. C'est-à-dire xale bi mënul am 5 weer. Affaire bi mu ngi am février 2020. Bu ñu ko calculer ba moment bi mu ko doon wax, 20 mois la. Boo ci jénnee 5 weer, kenn mënu fee ëmb 15 mois, mënul ne. Léegi nag comme coow li demoon na ba toll nii, enquête bi mu ngi ci yoon. Boobu ba léegi toogaat naa fi wax leen ne boobu ba léegi nanguwul wuyu enquête kat yi. Ñu weddiwaat ma di ma saaga. Léegi nag tey journal bi jénne na ko.
Waaw, Libération de moo
Léegi nañ dem ñu xaar moom ndax dina indi Kayitu papay doom ji wala dina indi maternité ba mu juddoo.
Certificat d'accouchement, certificat d'accouchement bi daal moom lañ war di wax ne.
Et Ahmed, Si comme li nga wax ni, si ça s'avère vrai, qu'est-ce qui doit pousser à Fatima de takkal waa comité bi? Elle est frustrée wala dafa am loo xamante ni bi antécédent la? Parce que lii dafa nekk loo xamante ni c'est pas quelque chose de petite. Depuis le début loolu laa doon wax, ma ni si c'est vrai wala même bu nekkul vrai, ñaar yëpp day am inconvénient. Bu nekkee vrai, xale bi toute sa vie loolu maanaam doomu lañ koy xoolee, bu tapee Google, il sera wala elle sera traumatisée toute sa vie.
Mën na ko traumatiser.
Si c'est pas vrai, nga taxal ay nit yoo xamante ni ay innocent lañ, mun nañ ko tekki ndombal tànkam Amina ak keneen ak keneen, loolu topp ko ba faw.
Non, Véritablement léegi question bi, man sama question, xam nga léegi lan la véritablement?
Donc,
Mooy moom grossesse am bi, ça vient d'où? Viol bi kañ la am?
Loolu moom rek nga ko mën a
Waaw, dafa ndax non, question bi may posé tam am lu am solo la de. Grossesse bi, ça vient d'où?
Loolu moo ko xam.
Moom loolu moom
Waaw, non, delu ma rek. Non, man question bi may posé dafa
Fi kenn du fi bàjjenam.
Vas-y.
Xam nga man tey moom déjà certificat d'accouchement moom lañ wax ne moo nekk problème pour mu yóbbul ko enquêteurs yi, parce que bi mu ñëwee moom lañ ko laaj. Ki nekkoon Miss Sénégal 2019 mu di Alberta Diatta, moom li mu wax dafa contradictoire ak li xale bi jigéen bi wax, parce que nee na jour bu mu wax ne moom ci lañ ko violé ci kanam enquêteurs yi, ba léegi ni Libération wax laay wax de, dafa ne ñoom ñaar ñoo nekkoon.
Non, Alberta loolu la mos di wax.
Guddi, voilà, moom nee na guddi googu ñoom ñaar ñoo nekkoon. Moom loolu la wax. Donc ça veut dire que ni kon guddi googu noonu, bu fekkente ni am maanaam xanaa lenn rek mooy war a mën a am. Alberta nekkoon ci ay nelaw, ci diggante bi muy nelaw peut-être ñoom ñaar ñëpp lañ drogué ndoor ñi yeewaat gisaat na ñoom ñaar ñëpp nekkaat nañ. Sama gis-gis loolu moo mën a nekk. Mais tamit lu jëm ci wàllum viol bi également aussi, maanaam ay turki laa dégg ñuy wax, te Mame Mactar wax na fi ne gis na xale bi ku ñuul kukku la. Mais su ma juumee
Waaw, invité woon naa ko fii de, mu ne xale bi doom bu ñuul.
Waaw, loolu la wax.
La. Waaye nag
ay turki la, mais waaw, mais ay turki, waaw, mën na nekk tam muy naar bu ñuul, parce que naar bu ñuul aussi.
Mouhamed Kounta nee na grossesse ci l'islam mën na dem 24 mois.
Waaw, non, beneen problème bi nag, xam nga lan la mooy li juddu yees encore mooy jour bu ñu inauguré stade bi, jour bu ñu inauguré stade bi ak moment bi ñuy wax, moment boobu, comme ni Ahmed wax, dafa xaw a nekk également lu contradictoire. Mais man li ma bëgg a comprendre véritablement mooy est-ce que xale bu jigéen
ko biiral de. Bu ñu ko laaj de.
Non, li ma bëgg a xam mooy est-ce que moom carrément moom mu ngi retenir les événements et ce qui est arrivé carrément. Loolu aussi beneen équation la bu ñu
Non, ma wax la benn affaire. Affaire bi da ko ëpp loxo après.
C'est ça.
Looloo waral daw ji. Affaire bi da ko ëpp loxo affaire après tollé bi mu jël. Xam nga Babacar, bi gars yi di wax fii liñ ko waroon a jox joxuñu ko, liñ ko waroon a jox wax ma ne allez regarder lii lié comité Miss Sénégal ak Miss. Comité Miss Sénégal amul dara lu mu war a jox Miss Sénégal bii gagné. Ci contrat yi amul dara lu mu la war a jox. Ci contrat yi xam nga lu ci nekk, ay sàmm sa image, ay sa communication, désormais ñoom ñoo ko yor, ñoom ñooy sa manager. Amoo droit wax ak média bu nekk, média partenaire yi ñu lay joxoñ moom ngay waxal. Ak leneen loo xamante ne ni engagement la booy jël boo gagné édition bi ci topp, yow da ngaa war a ñëw ci final bi joxewaat couronne bi. Comme moom ci final bi passé moom moo waroon a ñëwaat joxewaat couronne bi. Léegi nag problème bi mooy peut-être moom comprendre woon bu baax que jàppoon na ne oto bi partenaire bi doon leen jox, parce que oto bi dañ koy mettre à la disposition de la Miss pour ses déplacements. Bokkul ne yaa moom oto bi. Temps bi ngay nekk Miss Sénégal dañuy éviter ngay dugg ci yenn affaires yeeg pour sa image ak affaire yooyu noonu. Donc ñu jël benn oto mettre ko à ta disposition.
Mais
oto bi dañ koy récupérer.
Mais kon booy dañ leen exploité kon.
Exploité comment?
Nga bokk ci benn liggéey, ñu ne la con, je sais pas nan la ci la sax.
Ci benn concours.
Concours, Après concours bi yow au final doo si gagné dara.
waaw, à la fin.
Mais loolu
Non, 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 doo si gagné, waxuma doo si gagné dara.
Ah, mais su ma
duñ la amul dara luñ la war a jox bokkul ak doo si gagné dara de. Tu gagnes beaucoup.
Comment? Lan ngay
Lan ngay gagné exemple?
Titre bi déjà dafa am solo. Sénégal fii nag dañ koy soofantal. Titre bi dafa am solo.
Même titre bi Miss Sénégal, ça veut pas dire que yaa dàq ci Sénégal ah.
Non, titre bi laa wax. Non, loolu titre Miss Sénégal bi rek mu ngi mel ni ñu ne benn maire, ça ne veut pas dire que yaa ëpp xam-xam évidemment ci dëkk bi, mais yow lañ ko dégg.
titre
Titre bi dafa am solo, dafa am dayoo ci àdduna bi. Xam nga loolu moo lay may possibilité nga am ay relation ci àdduna bi, parce que da ngay dem Miss Univers, am dem Miss Global, dem Miss Monde. Beneen bi mooy marketingment parlant, da ngay am ay partenaires. Loolu la ci Miss bi di gagné. Mooy après da ngay am ay partenaires, da ngay am bourse boo xamante ne justement Diop Iseg moo ko doon maye. Donc da ngay am bourse d'étude bu lay yóbbu.
Ci looloo tax ñu doon exiger ñi ciy bokk dafa am benn niveau d'étude bu ñuy am, dafa am note yu baax yu ñuy am pour ñu mën a bokk ci sélection bi, parce que bourse bi loolooy tax après nga mën ko jot. Après détails yi li tax jotul bourse beeg yooyu yëpp, loolu waxoon naa ko fi. Mais loolu moom mooy possibilité yi nga mën a gagner, mais loolu doxul sa digg ak comité bi. Loolu ce sont les partenaires yi nga xam ne dañuy ñëw ci Miss Sénégal, ñoom ñooy ñëw ne par exemple Miss bi bu gagné jox naa ko lii. Benn parrain wu Miss bi ñëw parrain édition bi ne Miss bi gagné jox naa ko un million.
Mais Donc communication comité bi moo des, parce que on a vu aussi Ndeye Astou Sall, Miss Sénégal 2016 tamit, di kaas waxu oto ak waxu leneen ak leneen.
Non, du communication moo desu de. Sénégalais yi ñoo dul gëstu.
Comité.
Sénégalais yi ñoo dul gëstu, c'est-à-dire ku dem ci Google nga jël contrat bii lié comité Miss Sénégal, di nga xam ne amul dara lu comité bi war a jox Miss bi lu dul organiser.
Non, man li ma ci gis, man li ma ci gis, man li ma ci gis ci contrat boobu, am na lu ma ci lire, mais li ma ci gis mooy daanaka day mel ni yow rattachement ngay am ak c'est-à-dire que ñoom ñoo la tënk quoi.
dans des conditions
Yow
Management lañ lay defal, management.
Waaw.
Management
dafa mel ni ñoom yow ñoom ci ñoom nga bokk désormais.
Ñoo lay manager.
Ko ñoom ñoo, mais xam nga fan la problème bi di nekk, les Sénégalais di ci posé wu question mooy finalité bi, comme question bi ma ñoon doon posé sànq.
Lan nga si, qu'est-ce que tu.
C'est-à-dire
Comme Sénégal bu gagné Coupe d'Afrique, donc ñu jox la benn trophée ne la léegi amul ndàmpaay xaalis fa am, gis nañ milliards yi leen jox yëpp, presque 3 milliards.
Gis nañ
Mais ñu ne la titre bi rek nga si am. Mais sax man bokk personnellement su ma si doon bokk, je sais pas, xale yi dañ ciy lancé wu ba pare et duñu xam exactement lii am ci biir. Loolu aussi c'est quelque chose bu nga xam tey nii nit ki bu la signé contrat nga lire contrat bi, comprendre lépp, engagé wu ci loolu, ça t'engage.
Mais man tournure bi.
Non, ma dañ ciy gagné, dañ ciy gagné.
Non, gagné bi kay, man li nga wax ni man bu fekkee du gagné, pour man du gagné. Parce que la titre bi.
Non, Ah, nga am bourse d'étude, nga am bourse d'étude.
Bourse d'étude les gens.
Non, nga am bourse d'étude, am ay partenaires. Waaw, xaaral, xaaral ma expliquer.
Bourse d'étude man mën naa laa may, man bourse d'étude man mën naa laa may bourse d'étude.
Non, Mañoon, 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 xaaral ñu déglu.
Bourse d'étude kay
Mañoon, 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 ñun buñ ko mënee maye, du ñëpp am possibilité maye ko wala am ko. Donc bourse d'étude buñ ko tuutal parce que Miss Sénégal bi da koy am. Beneen bi mooy partenaires yi ngay am. C'est-à-dire ay Royal El Maroc lu mu lay defal, ay parrains yi lu ñu lay defal. Loolu noonu mënuñu ko bind ci këyit, parce que du loo xamante ne mën nañ koo natt wala ñu xayma ko wala ñu wax par force day am. Looloo tax
Donc da ngay gagner pour ñu wékk ko ci ñeneen may la. Ñoom
Non, c'est des sponsors peut-être.
partenaires ñoo lay C'est des sponsors, ñoom ñooy jël engagement wu bu ñu defee présélection, parce que contrat bi yaa ngi koy signé ci présélection bi.
D'accord.
Ñooñu ñëpp boo leen naree defal dara wala nga jël engagement defal leen dara, foo koy defee? Presque 45 départements, département bu nekk ñëw, ñu jël ci département yi, après dem ci comité régional yi, comité régional yi doog a indi Miss région bu nekk. Léegi nag suñu demee nag ba Miss régional yi daje nag pour dem Miss Sénégal, ci moment boobu nag la partenaires yi commencé ñëw, partenaire bu nekk jël engagement: Miss bi bu gagné dinaa ko defal lii pour nekk sponsor ci événement bi, pour nekk lii, pour nekk lii.
Man li ma xam, concours bu ne wala lu nekk nit buy dugg.
Waaw, léegi.
War na mën a am ne nit ki su gagné lii lay am.
Moo tax mu ciy rey boppam.
Lii lay def, lii la war a def.
Ok, nawetaan ku gagné coupe bi lu muy am?
Même si c'est 50 000 francs, Tu as une enveloppe.
Lan ngay am?
Nawetaan.
Même si c'est 50 000 francs,
Mais di nga am
enveloppe de quoi?
Même si.
Ah, enveloppe 150 000 mu ne 100 000.
Entre premier tour, waaye man acteur de nawetaan la, entre premier tour ak premier match fu muy jeexee, Babacar Ndiaye mi dina xam ne premier match bi ngay joué.
Waaw.
Poule bi nekk trois, ñetti match yi ngay joué.
Waaw.
La nga fay financé. Boo gagné coupe mënuñu la koo jox.
Non, mën na nekk.
Waaw, d'accord, mais da nga
Non, déglu ma wax la, non, déglu ma wax la. Te loolu amul benn zone buy signé ne finaliste bi dinaa ko jox lii, amul.
Non Ahmed, dama
Amul Sénégal laa la wax, ODCAV ba mu jeex, amul ku ma mën a weddi ci loolu. Xam nga li am mooy Babacar gagné final bi, maire dëkk bi ñëw ñu ne ñooy mooy parrain wu final bi, mu indi enveloppe.
Mais lu mu Waaw, mais lenn am na. Mais lenn am na. Compétition yi ma gis yëpp man ci àdduna bi mu am.
Ban?
Coupe d'Afrique benn.
Non, du mais c'est des compétitions.
Même Miss sax,
Ban Miss, ban Miss, ban Miss? Non, mais justement nag Miss Sénégal boo ko gagné, opportunité li ngay am Miss Monde, Miss Sénégal moo la ko mën a jox. Moo tax ma ne la ñàkku ci dara.
Waaw, mais ñoom, j'aurais aimé au moins ils mettent à leur disponibilité.
Léegi Miss France lu muy am?
Miss Monde c'est Oscar des vacances.
Xaw ma, je sais pas. Je sais pas.
Oscar des vacances.
Oscar des
Oscar des vacances.
Waaw.
Miss amoon nañ mooy cucu chéri yi ndaw yooyu nga xam ne maire bu bees bi moo ko doon.
Waaw, léegi kan moo leen ko doon jox?
Mais qu'importe, si contrat bi xam nañ ne que Miss Oscar bu gagné, elle a une.
Mais tout travail mérite.
Non, kan moo
une récompense quand même.
Mais qu'importe,
Est-ce que organisation Oscar des vacances moo koy jox?
Mais qu'importe, maanaam bokk na ci.
Non, bu wax qu'importe, dama ne leen Miss, waxuma amul dara, dama ne comité bi amul dara lu mu warloo ak moom. Bokkul ak amul dara, mu ngi am dara.
Mais
Léegi yéen lu ngeen bëgg comité bi jox ko ko?
Non, c'est que Ahmed, may leen ma, s'il vous plaît, ma ne man dama bëgg ñu leer.
Léegi Sénégal par exemple jël ngeen Coupe d'Afrique, léegi Sénégal xaalis bi mu jot nii, ku ko jox?
État.
Ko CAF.
Non, CAF.
CAF, kan moo organisé woon Coupe d'Afrique bi?
Cameroun.
Comité d'organisation bi.
Waaw, mais Waaw.
Du waa Cameroun? Est-ce que waa Cameroun ñoo ko joxe?
Non, mais Waaw, mais CAF.
ak fu mu demee, CAF jox na ko.
Non, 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 bu ñu waxtaanee noonu, bu leen wax, bu ñu waxtaanee noonu.
CAF moo organisé, CAF moo joxe. Non, CAF moo organisé, CAF moo joxe.
Bëgguma tudd partenaire moo tax.
Waaw, non, xam naa li
Est-ce que bu nekkul woon partenaire leader bi amoon ci événement bi?
Waaw.
Est-ce que loolu mën na nekk?
Waaw, léegi d'accord, mais léegi mais yow tu as parlé tantôt tu as parlé pas tantôt de partenaire, de sponsor.
Non, mënul nekk. Xam nga raison de Raison de plus.
Mais ñun, est-ce que lu tax waruñu jël benn somme ne somme bii de vraiment ñoo ko jox Miss Sénégal? Mënta am, mënta nekk.
Non, pourtant noonu lay demee. Pourtant loolu laa leen wax de, yéen da ngeen a bëgg mu jóge ci comité bi. Loolu laa leen wax ne loolu amul ci comité bi.
Mais man li ngay gis Man li ngay gis ay Air Royal Maroc, souvent dañ naan leen da ngeen dem voyage, benn voyage ngay dañ lay may bénéfice aller retour Casablanca, nga dem ñëw, après jeex na, mais somme bi la, xaalis bi.
Non, c'est ça qui est déplorable nag, mooy gars yi du ñu maîtriser benn affaire. Ñoom ñëpp am ci xam-xam, moo tax Sénégal chaque jour ci jaxasoo lay dem.
Non, Problème bi daal leen.
Ahmed, Maîtriser wuñu, mais lu raisonnable xam nga ko.
Xam nga man côté bi ñuy waxee nii.
Yow sa doom doo ko jël nga bàyyi ko mu dem nekk ci
Non, non,
Pour un rien.
Yaa ngi dégg, pour un rien loolu.
Non, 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 écoutez, écoutez, écoutez.
Non, mais y a des choses qui sont raisonnables.
Contrat bi déjà, waa ji lii la lay def, da lay poñe presque.
Mais Ahmed, booy bi
Waa ji presque da lay Waaw, moom.
Quand c'est manager. Comité bi moo lay manager.
Waaw, léegi
C'est-à-dire contrat bi, nee naa la ci tënk mooy comité bi mooy la manager.
Léegi nag li may niroon mooy que ne presque Waa ji moom mooy gagné, mais yow doo gagné dara.
bu fekkee comité bi. Qu'est-ce que
Parce que benn ko xool, parce que yow déjà.
Ku guux ndox mu tàng tamit, ku guux ndox mu tàng, suukar saa tax aussi.
Non, man lii yëpp sax, man lii yëpp sax ma nekkul sama problème.
D'accord,
Xam nga mooy sama problème?
Bàyyi leen ma àtte leen.
Drogue bi, enceinte bi, enquête bi.
Waaw.
Et le bébé.
Léegi nag loolu noonu bi mu amee, sénégalais yëpp dañoo nekk ci ginnaaw soxna sii di Fatima Dione. Fatima Dione.
Waaw.
Invité def nañ fay émission yu bëree bëri bëri.
Moom tam mu ne tekk
Nekk ci ginnaawam, mu ne tekk tekkaaral. Ci jamono jooju ñun amoon na beneen camp bu nga xam te ne nii yuuxoon nañ ne ah, def leen ndànk ci manipulation. Mais nag li nga xam te ne nii moom moo tourné ci dossier bi nii, niroo na ak mu ngi commencé jox dëgg ñi nga xam te ne nii ñoom ñoo doon wax ne mu ngi bëgg a jox dëgg waa comité bi, mais mu ngi bëgg a jox dëgg ñi nga xam te ne aussi ñu ngi doon wax mu manipulation am na ci biir dossier. Parce que lii nii bu continuer nii dina rusuloo ñu bëree bëri ñu nga xam te ne peut-être àndoon nañu ak Fatima Dione. Parce que tu sais, benn affaire dafa am HM, muy Sénégal dañu bëgg ku yàq moroomu sénégalais.
Wallaay.
Tey jii buñ jool ne diw mii kat ñu ngi koy tuumal ci wàllum lu bon, ñëpp dañuy topp ci ginnaaw ki nga xam ne mooy tuumalaate, parce que sénégalais ñoom ñoo mel noonu. Mais buñ demee ba ci biir, finalement yu mel ni la ñuy gis et vraiment c'est décevant. Tey jii ñu doon lan ngay nekkee Miss Sénégal, ñu violé la ba léegi porté woo plainte.
Ba xale bi juddu ba am 5
ba xale bi juddu am 5 mois. Et loolu je pense que lu jar a bàyyi xel la. Donc mbir mi nañu toog, yoon mu ngi ci liggéey liggéey bu am solo. Peut-être fii ak ay fan yu néew wala ay weer yu néew, leeraange dina ci am.
Te Mañoon viol, Babacar, baal ma, viol ni mu toll, sama gis-gis en tant que jigéen, yaakaar naa boo jógee nga constaté ni que dañ la violé, si saa si ngay dem plainte. Donc pourquoi tamit toog ba xale bi juddu ba am 5 mois, beneen miss ñëw nekk ci reñam, on voit le lendemain même élection yi mu génn ci toile sénégalaise bi yuuxu ni que dañ ko violé xale bi
Waaw, mais loolu moom expliqué wu na ci li.
Et en plus,
Babacar, Babacar.
Non, fi may waxee mooy.
Hôtel bi nekk wetu fi ñu doon defee événement bi.
Waaw.
Gars yi la veille lañ ñëw, la veille de l' événement. Fanaan fa. Ñi waroon a ñëw yëpp quoi, ñi ñu invité woon yëpp. Moom dañ ko invité woon en tant que Miss Sénégal. Ak ministre des sports bi li mu dëkk Fatick ak yooyu yëpp da cee amoon influence. Mu ñëwoon la veille. Léegi comment se fait-il, Babacar, nooy comprendre ñu violé la? Viol psychologiquement, waxuma ay blessure ak yooyu su wóoruma, mais psychologiquement ñu violé la, nga yeewu dem ci fête bi, tàccu, woy, fecc, jëlaat oto ñibbi Fatick.
Ah, man li ma si li ma siy sànni mooy xoolal, Ñoom ñi nga xamante ni dañoo am habitude suñu amee problème
Non, yooyu yëpp moom c'est louche. Yooyu yëpp sénégalais gis nañ ko vraiment.
Yéen ñaar
génn ci télé bi, waaw, dañoo am très, elle est très belle parce que je suis belle. Ñi nga xamante ni dañoo am problème.
Aji Samba dàq Kii de, yow doo bàyyi sa caaxaan yi.
Bàyyi Fatima Dione waaye tamit.
Non, Aji Samba ko dàq.
Est-ce que liñ ko lynché woon traumatisé wu ko ba mu ne dañ ko violé?
Xoolal, ñi nga xamante ni dañoo am habitude.
Kii mënul fi sotte gémmiñam gi.
Non, xam nga
Babacar, doom bàyyi
Loolu avant la woon rek.
Mayal kii mu wax.
Ñi am habitude di génn ci télé yi di wax, nañu bàyyi jékki saa rek wax balaa ñuy wax. Comme ñoom loolu mooy seen xeex, nañu am ay preuve, parce que moom li mu def nii, elle est sortie wax, amatul preuve, mu toogaat. Te ba seetlu nañ ko fi ñu bari, à chaque fois dañuy génn wax, mais dañuy toogaat, dañuy reculer waat, duñu am raison. Donc bu ñuy génn, nañu am seen preuve, teg ko mu leer quoi, lu mën ci am ñu xam ni lii moo am, indi nañ seeni preuve, duñ ci am gàcce.
Te ñun vraiment nañ bàyyi di demee émotion, Ahmed, parce que comme Mañoon sang li mu wax, da ngay gis ñu xam ni que lii teg nañ ko ci deru Mañoon bi, on sait nettement que ni Mañoon ay dara takkewu ci, laalewu ci, mais peut-être Am nañ benn antécédent ak Mandione wala topp nañ Su Sénégal bi Xas Mandione ne dëgg la, wala Mandione fi muy liggéeyee neex ñooñu, boîte boobu neexuñu kooku, donc ñëpp dañuy dem dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Neexu leen. Neexu leen.
On n'a qu'à arrêter tamit dem ak émotion, ndax gisoon nañ ampleur bi amoon ci lii, les directs on a plus finir, nit yi jóg fii di wax, ku nekk di lyncher beneen parti bi sans déglu équilibré ñaari camps yi.
Daal dina leer.
Donc yaakaar naa Waaw.
Dem na ci kanamu yoon. Dina leer.
Waaw, te Dina leer.
Métti métti moom dina leer. Ndax nu ñuy def ba mu leer, waaye dina leer.
Enquête jóg na. Te loolu yëpp bu jaree ñu ADN.
Bu ñu rusloo Mame Matar Gueye, bu ñu rusloo, war nañ bañ rusloo Mame Matar Gueye daal.
Sama maam demoon naa ba ci moom ne ko maam maam teel, mu ne du teey.
Turc ba ca doom bu ñuul moom, Yàlla baax na.
Booy réew yi ne woon nañ dama xaw a niroog Pape Faye.
Ah déet, waaw, déet, Ahmed, man dama nettali rek de, li ñu wax rek laa wax de.
Déedéet, waxuma la booy commentaire.
Gars yi dañ ne fa ñu doon ñëw ay turc, loolu la ñu wax. Mais ma ne ah, man kat dama dégg ñu ne ay turc, ñenn ñi di wax ay waxu naar moo ko violé, ay du genre te maam Matar.
Waaye il n'est pas forcé que xale bi après mu xees sax.
Waaw, c'est normal.
Si mën na doon.
Waaw.
Bu yaayam dominé nag.
Waaw.
Kenn day métissé, arrêté.
Bu yaayam
Day métissé.
Yow doo gis Sénégalais bu ñuul kooku takk ja tubaab, takk tubaab.
Amul.
Naar bu ñuul amul.
Waaw, mais turc non.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, doo gis Sénégalais bu ñuul kooku takk ay Babacar, Babacar, ay Waaw, defal ndànk Babacar, ay Cheikh, gisoo fi Sénégalais bu ñuul kukk takk tubaab.
xaftaane.
Waaw.
Ñu am doom, doom bi ñuul, doom bi xees xees pecc.
Waaw.
Te bàyyam sénégalais bu ñuul.
Turc bu ñuul saa yu ñëwee ay problème nga fi indi.
Kon mu tax.
Mënul nekk parce que gène bi moo gën a fort. On a
Waaw, waaw, may dem kii mu dem wuy ji, mu dem wuy ji yaayam, le temps Thierno di ñu dugalal jingal bu gàtt rek, ñu accueillir ki nga xamante ni moom mooy Cheikhou Aïdara. Demal wuy sa yaay yow.
Naar bu ñuul am na.
Saa yoo ñëwee ay problème rek nga fi indi. Acca lagal, merci beaucoup. Léegi-léegi ñu daal di accueillir Cheikhou Aïdara, ànd ak moom ci li nga xamante ne nii moom mooy environnement. Moom monsieur environnement, léegi mu ñëw àndaat ak ñun ci plateau bi ngir ñu def li nga xamante ne nii moom mooy njàngatu environnement bi. À tout à l'heure. Ayca, merci beaucoup. Cheikhou Aïdara installé wu na. Léegi-léegi dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo, waxtaan ak ñun ci li nga xamante ne nii moom la ñu indil tey ci point du jour environnement bi. Laataa ñuy dalal gan gi, Amdy Moustapha Faye, ancien joueur international, bokk ci génération 2002, bokkoon ci équipe bi nga xamante ne nii Giroud moom la yoroon ca France di Auxerre, jamonoy ñoom Fadiga ak Djibril Cissé. Cheikh bi.
Oui, maam.
Siyaar nañ la, maam.
Maam, siyaar bu wér.
Maam, naka coono yi?
Oui, sant Yàlla bu baax a baax.
Naka victoire bi?
Waaw.